Nuyu di wax asalaamualeykum wa rahmatulah barakaatu, di nuyu téléspectateur ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo abonné ci chaîne Ugan Pro yëpp, macha Allah. Di jiital aussi si nuyu bi samay soxna, teg si samay waajur ak samay goro ak ñi nga xamante ni tey de A à Z ñoo ma jàppale ba ma toll fii ma yegg si nii. Ku lim nag da ngay juum, mais su ma waxee rek ñoom ñëpp dinañ xam seen bopp. Di nuyu aussi samay conseillers, ñi may jàppale si ay conseils, ñi may laaj ay xalaat aussi ñu ma koy wax. Di nuyu aussi képp koo xamante ni fans Docteur Chai nga, nga koy bëggee, moo xam nga nekk fii, moo xam nga nekk si diaspora bi wala fu mu mënti doon, nga xam ma te man xamaguma la, jàppal ne maa ngi lay bëggee manit te maa ngi lay nuyu bu baax. Turu Docteur Chai bi nag, fi mu jógee, docteur bi, vertu yi nekk si thé bi moom moo ko indi. Parce que boo xoolee, nous sommes pas docteur en tant que professionnel wala loo xamante ni dañ si spécialisé wu dem jénn si en université def ay formation wala déet. Non, non, docteur bi mi ngi jénn si li nga xamante ni moom moo nekk vertu yi nekk si thé bi. Parce que thé bi, comme ni ngeen koy gisee nii, dafa am ay vertu yoo xamante nii, par exemple c'est anti-cholestérol, ballonnement, fatiguement, digestion, estomac, colopathie, arthrose, rhume ak li nga xamante ni moom mooy asthme. C'est anti stress aussi. Te bëri na yeneen vertu yoo xamante ni nit yi ñu ngi koy jël di ko gis. Donc le fait que nit yi tuddee ma docteur mooy dañu doon sentir ne saa ñu ko naanee rek mu amal leen njariñ ci seen yaram. Léegi nag njariñ bi ñu leen doon amal seen njariñ seen yaram, loolu moom moo indi turu docteur bi. Ndax fii tey boo fi jariñ nit ki rek, liñ koy jariñee la lay tuddee. Léegi la fekk nit ñi doon añ, fekk maa ngi doon wër di jaay ataaya kaas fukki dërëm, ñëw ma leen di jaay, nga xam ne suñu naanee dañuy digérer. Léegi ñu def ma seen docteur. Donc looloo indi turu docteur bi. Après ñu yokk ci chaay bi. Chaay bi moom moo nekk yi ngeen di gis nii. Te en même temps aussi dañ doon jaaxle parce que j'ai fait un parcours de 5 ans en ambulant, donc di wër di jaay, mais à chaque fois su ma toggoon ataaya tey, suba ma toggaat indil leen ko, la même goût la ñuy am, même saveur. Donc du coup dañ doon dem sax ba si posé wu question di naan: yow ndax yaay defar ataaya bi wala ay machine a koy defar? May leen déedéet, at machine defaru ko dem, man maa koy defar parce que dama maîtriser, dama mën li may def, macha Allah, dama ko maîtriser, en plus dama ko bëgg aussi. Te bëgg boobu noonu aussi, tey ku gis ni ñu décorer table bi ah ni ma solo, dana xam ne man li may def lu ma bëgg la. Parce que tamit li ngay entreprendre dafay fekk nga am passion bi. Donc su boobaa boo ko defee rek di nga si jéem. Donc loolu moom moo indi turu li nga xam ne moom mooy Docteur Chai bi. C'est un peu compliqué aussi d'être entrepreneur d'une partie. C'est facile, on peut dire que c'est compliqué, on peut dire que c'est facile. Donc lu yomb la comme lu metti la. Parce que tey boo xoolee parcours Docteur Chai bi nga xamante ni mi ngi tàmbali 2013, ñoo ngi 2022, 9 ans de parcours. Commencé si li nga xamante ni moom mooy wër di jaay ataaya kaas fukki dërëm, di parcourir mbedd Castor, Jëppal, Derklé, fi ngeen ma fekk nii si biir marché bi ak alentour yi. Du matin au soir ngay war a yore presque 22 litres chai, 22 litres chai, 2 fois 8 16, 16, 20 litres chai ngay wër di ko, nga yor ko sa loxo di ko jaay du matin au soir. C'est pas quelque chose de facile. Donc foofu su fekkee amoo benn courage bi, amoo ngëm-ngëm bi, amoo passion bi, amoo bëgg-bëgg bi pour nga réaliser loolu, dafay metti. Te benn réussite ñàkkut a ànd ak coono. Réussite boo gis dafa am coono yu ko jiitu. Kon tey képp koo gis mu nekk ci benn mbir, jàppal ne mbir boobu doon xëyul rek nekk, mais parcourir na ay épreuves yoo xamante ne nii moom ak boroomam rek ñoo ko xam ba mën a tey taxaw fi ñu taxaw. Parce que tey ce sera trop facile nga gis Docteur Chai créer benn salon de thé, nga jógee fële ñëw tëb tëb rek ne da ngay créer sa salon de thé. Mën na nekk, mën na nekk, mën nga si jéem, mën nga si bañ a jéem, parce que Yàlla moom mooy dogal. Mais tey Docteur Chai bi nga xamante nii dafa parcourir benn longue durée ba teg li muy teg, moom valeur bi muy am, valeur bi salon bi di am ak li mu koy jaral ak fi mu koy teg, du bokk wax yow mi nga xamante ni dangaa jóge fee rek ñëw gane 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 si.
Macha Allah, boo xoolee maa ngi doon expliquer léegi, ma ne da ngay gis des fois néew na ñoo xamante ni dañuy nekk ci benn activité fii ba am ci benn montant bi, toog continuer fii ci dëkk bi. Parce que da ngay xool tey jeunes yi nga xamante ni dañuy jël gaal gi dina am Barça wala Barsak, tey xaalis bi ñu am peut-être ñoo ko liggéey mu mat 500, 600, 700, des fois 1 million. Au lieu ñu toog ci dëkk bi am lu ñu investir di ci góorgóorlu, déedéet, dañ koy jëlee gaal ñu dem. Kon sëgëm ñuy am montant boobu noonu ñooy def loolu, rawatina ki nga xamante ne liggéey na ba am presque 2, 3, 4 millions. Kooku moom tamit day ne yomb na ma, damay jënd visa dem tenter sama chance États-Unis, Espagne, Italie wala France. Alors que loolu noonu mu jëndee billet wala mu jëndee visa, mënoon na ko investir fii mu génn si. Tey boo xoolee benn docteur Saay boo xamante ni il a économisé durant 8 ans pour mën a taxawal lu mu taxawal nii. Kon yow war ngaa mën a bokk si ñuy gëm ni kon toog si dëkk bi liggéey tekk fi lu mën a nekk la. Xamante nii tey bu ñu soxla woon conseil ñëw si man, ma leen di conseil, dinaa leen mën a conseil, mais man ni ma def ba taxawal lii, ñoom mën nañ def ba taxawal lu ko raw. Lu mën a nekk la, parce que nit yi mën nañ ma dépasser, loolu lu mën a nekk la. Mais nag day fekk mu am lu nekk si yow loo xamante ni kenn du ko def si yow, mais loolu day nekk en soi, muy ngëm Yàlla bi ngay gëm Yàlla, ragal Yàlla bi ngay ragal Yàlla, ak tamit xaar bi ngay xaar, ak ñaan bi ngay ñaan borom bi, xaar moom mu réaliser la ko, parce que bu jotee la koy réaliser. Lu réalisable, borom bi moo la ko gën a xam. Moment bu mu ko war a réaliser, dina ko réaliser. Yow nag mën nga rafet njort di def say pas, parce que lii mooy sabab nekk si lenn, mais pas nga toog fi nga toog rek ne damay xaar borom bi taalaaw tabaaraka wala déet. Déedéet, da ngay sabablu. Sabablu mooy nga téye. Léegi nag boo téyee, loolooy sabab bi, li si des si borom bi lay jógee. Tey boo xoolee docteur Saay nekkul si tee bi kese, parce que damay organiser ay cérémonie. Tey mën nga am cérémonie mariage, baptême, dîner, réunion, et cetera, comme li may def ci salon bi, ma ñëw gérer la organisation bi ak sama équipe, pare tegal la ci prestation. Donc yooyu noonu, boo duggee sama page wala ko dugg ci page bi, dina ko gis. Donc conseil ba nga xamante ni danaa ko jox jeune bi mooy mu bañ a yàkkamti, mu gëm borom bi taalaa tabaaraka, mu bañ a foo aussi la muy def, mu dëggu si moom. Soo xoolee tubaab yi, li tax ñu raw ñu, ëpp ñu ñu dara de, dañoo gën a patient rek, ëpp ñu ñu dara, parce que ñun li ñu leen ëppale mooy ngëm Yàlla bi ñu gëm Yàlla, gëm ne Yàlla moom mooy dogal, mooy joxe, mooy xañe, moom moo lay jox sa wërsëg, moo lay xañ sa wërsëg. Mais ñoom dañoo patient. Tey bu ñuy projeté benn affaire, app nañ si pour réussir si pendant 8 ans. Ñoom dañ koy projeté de ne dinañ lii, bu ñu ko projeté si giiru 8 ans wala 5 ans wala 6 ans wala 7 ans, si la ñuy dooree gis suñu bopp, si la ñuy dooree am lañ siy am. Déedéet, mais sénégalais wala africain moom jooni jooni, rokki mi rokkaati léegi léegi. Di remercier waa Ugan Pro Prod bi nga xamante ni tey choisir nañ ma parmi tant jeunes pour ñu mën a toog wax suñu parcours, pour mu mën a jariñ ñi nga xamante ni ñoo ñuy déglu, non seulement ñi nekk ci dëkk bi ak ñi nekk en Afrique wala Europe, parce que ñun dañu bokk ci jeunes yoo xamante nii dañu war a fexe nu ñu nekkee benn référence, benn exemple si parmi tant d'autres jeunes africains et parmi tant d'autres jeunes au niveau du mondial. Parce que tey ñoom bu ñuy seetaan, gëm ne kat nekkul jeunes yëpp bëgg focaliser wu pour ñëw Europe, mais am na ñoo xamante ni faalewuñu Europe, lijjantiwuñu Europe. Ñoom fi ñu nekk, fi ñu toog, foofu la ñu gëm ne mën nañ fa liggéey, mën nañ fa teg. Te loolu pour mu nekk, foog yow mii nga wane ko sa biir dëkk, gëm africain yi, wan africain ni man référence la, exemple laa si yéen. Man ni ma def ba toog sama dëkk liggéey, du jeune sénégalais yi kese laa koy wan, mais dama koy wax, dama koy wan tamit jeune amee africain yi ne ñoom fa ñu nekk, moo xam fu mu mënti doon, mën nañu toog foofu créer jénn si. Wan jeune Europe tamit ak dirigeant Europe yi que ni nekkul ni jeunes africains yi, jeunes sénégalais yëpp a bëgg rallier les bateaux, la mer ou bien l'air pour venir en Europe pour liggéey, pour réussir. Non, non, ñun dañoo gëm ne mën nañ toog suñu dëkk, liggéey suñu dëkk, réussir suñu dëkk, ba yéen tey ngeen soxla ñu sax ñuy ñëw foofu di leen liggéeyal wala di leen wax comment on a fait pour rester au pays, pour réussir. Kon loolu jeune bi loolu dafay nekk li muy incarné.
Te loolu da koy jiital si nga xam ne mooy liggéeyam, dëkkam, pour mën a nekk référence boobu, mën a nekk exemple boobu noonu. Donc loolu maa ngi si profité di sant ak di gërëm waa Ugane Pro, parce que loolu moom mooy seen liggéey, fexe wane talent yi nga xamante ni ñu ngi si biir dëkk bi, fexe tamit à travers leur émission encourager jeunes yi pour ñu xam ne kat mun nañ toog si dëkk bi, réussir si dëkk bi, tekki si dëkk bi, lu mën a nekk la. Kon maa ngi ñaanal waa Ugane Pro, borom bi defal leen barke, borom bi taaraaw tabaaraka defal leen li nga xamante ni moom mooy réussite si seeni projet, nga xamante ni dina dem ba sut seen jot li ñuy tourner mu wër àdduna bi yépp, macha Allah. Si loolu aussi ñoo ngi profité waale aussi di wax ñi nga xamante ni ñoo ñu bëgg suivre wala ñooy suñuy fan wala ñoo bëgg xam suñuy activité, que ni am nañu salon de thé boo xamante ni mi ngi situé woo à Castor. Képp koo xamante ni contacté nañu ci 77 640 04 51, danañ ko orienté, wala 78 468 38 38, danañ ko orienté, ñu yónnee ko localisation bi, dina mën a ñëw toog fii. Bu ñëwee fii, dina fi fekk thé yu mu mën a naan, dina fi fekk ay amuse-bouche, dina fi fekk lait, dina fi fekk tamit parmi yeneen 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 affaire. Képp koo xamante ni aussi bëgg nañu suivre, il suffit que mu tapé Docteur Chay, docteur carrément Chay, CH2AY, partout dinañu gis, moo xam Instagram, moo xam TikTok, moom moo xam YouTube, moo xam Facebook, moom moo xam LinkedIn, moo xam Snap, moo xam fu mu mën a doon, bu ko tàppee danañu gis. Donc nag du ma mën a tëj te santuma samay soxna, xamante ni tey fi ma toll nii, grâce à borom bi taara tabaaraka ñoom la, parce que ñoo ma soutenir, ñoo ma jàppale, ñoo ma accompagner. Maa leen doon ba may tàmbali aw ma dara, ñu dugg si man di ma jàppale ba fii ma toll nii. Du ma mën a tëj tamit te santuma sama yaay bi nga xamante ni mooy sama àdduna. Tey réussite bi, gannaaw borom bi taaraaw tabaaraka ak samay soxna, moom si la bokk, te joué na si une grande part de responsabilité, parce que tey doom bu demee bay liggéey, yaay di jug di ko defaral wala di ko jàppale si liggéey boobu, mi ngi koy jàppale. Di remercier aussi sama papa, di remercier aussi sama famille, samay rakk, samay mag, di remercier aussi sama ndijaay bi nga xamante ni moo ma lebal 10 000, ñu koy wax Alpha Bisou Thiam, ba may tàmbali. Di remercier aussi ki ñuy wax Ibrahima Sall, nga xamante ni moom tamit joué na lu bëri si sama réussite si lii, parce que moom moo ma bokk na si ñi ma encouragé ba ma doxal li ma doxal nii. Beneen bi si topp aussi, samay conseil, samay tata, samay tonton, sama yeneen nit yoo xamante ni nii ñoom jàpp nañ ci tey ba ma toll fii ma toll nii. Te loolu dafa am solo. Gis nga, entrepreneur bi bu sentiree soutien wu famem, pour mu dem dafay yomb, parce que ñoom ñoo koy encouragé, ñoo koy épaulé, ñoo koy jàppale si liggéey bi muy liggéey, ñoo koy defal lépp. Loolu dafa am solo lool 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 lool. Ma koy dénk parents yépp, ñu bañ a xeebal, ñu bañ a xeeb benn liggéey bu seen doom nekk, mais liggéey bu ñu nekk rek ñu encouragé ko, xam ne kat loo gis rek ci metti wala tuuti lay commencé dem. Kenn xëy rek da ngay dem ba yow doo ñee ko toog bureau, kii dawal oto, kii takk veste, kii yéeg si avion yi di wàcc, doo ñee ministre, doo ñee député, doo ñee président, doo ñee sëriñ, doo ñee doomu kenn. Parce que lan? Li ñuy am du fees sa bët, parce que lan? Dañoo liggéey ba am ko, te dara wóoru la sax ni dañoo liggéey jaar fi ñu war a jaar ba am ko, alors que yow xam nga ne li ngay am, yow yaa ko ñafe, dem ko liggéey, sonn si loolu ba am ko. Kon loolu moom mooy mot de la fin bi nga xamante ni moom laa doon joxe comme dénkaane. Lu ma fàtte wala ku ma fàtte mu jéggal ma, mais maa ngi sant ñëpp, ñëpp xam ne li jub si wax bi si borom bi taalaaw tabaaraka la jóge, waaye lépp lu si dëng si man mu ñàkk solo mi ak si pexe seytaane la. Di leen wax waa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di leen jox dig taje beneen yoon ak Ugane Pro si yeneen émission wala beneen partenariat, incha Allah.